Allahumma ighfir lahum warhamhum. Ñoo ngi nii mbokki jullit yëpp, mbokki soppe Seydina Alhasan Salaam yëpp, di fàttalee sunu mbokki jullit, sunu mbokki soppe Seydina Alhasan Salaam yi nga xam ne ñoom lañ bokk doon nekk ci daara ji, ñu jiitu ci barsàq. Ñu di leen fàttaliku te di ko fàttalee ñëpp, ñu di leen ñaanal te bañ leen a fàtte, rawatina naafile gi nga xam ne Seydina Alhasan Salaam sunu soppe bi wax na ni képp kuñ ko defal yéene ko yool bala ñuy kabar, soo sëlmalee suñu borom dana ko dugal aljana. Yal na leen ci Yàlla suñu borom boole. Naafile gi di ñaari raka, raka bu njëkk bi Fatiha, ayatul kursiyu, alhaakumu takaasuru, 11 lixlaas. Ñaareelu raka bi Fatiha, alhaakumu, 11 lixlaas. Ñoo ngi koy sàkku ñëpp ñu di leen ko defal ay bis bu jot, ñu di ko fàttalee, ñu defal leen ko. Mbokk yi nga xam ne ñoo lañ bokkaloon sopp Seydina Alhasan Salaam nekk ci groupe bi ci daara ji, ak mboolem ñi nga xam ne dañu ko soppoon ba noppi dajeeg moom def ci ay témoignage, mboolem seen ñoom ñëpp, képp koo xam ne génn nga ci àdduna, incha Allah fas yéene nañ ko dugal ci daara ji, di leen ñaanal te bañ leen fàtte te di ko fàttali ay bis bu jot. Bokk na ci tur yooyu Serigne Mouhamadou Mbodj, Serigne Mouhamadou Kabir Sall, Serigne Mouhamadou Sow, Serigne Mouhamadou Soxna Lo, Serigne Mouhamadou Mbeng, Serigne Sayer Kane, Imam Ousmane Sarr, Serigne Modou Gueye, Serigne Modou Sall, Serigne Baye Cheikh Ngom, Baye Cheikh Seck Laay, Serigne Hassan Mbaye, Serigne Sowruñ Diagne, Serigne Ndongo Thiam, Serigne Cheikh Silla, Serigne Thierno Mbeng, Serigne Modou Ndiaye, Serigne Aline Badara Cissé, Serigne Alhaji Sarr, Serigne Sohaibou Ñang, Serigne Ababacar Mbaye, Maam Gorgui Ndiaye, Soxna Oulimata Diop, Soxna Mariama Sarr, Soxna Kiné Diouf. Yàlla na Yàlla su moom jéggal leen te yërëm leen bi barakati Seydina Alhasan Salaam. Ñoo ngi fàttaliku te di ko fàttali ñëpp seen mbokk Adama Salaam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
قل أأنبئكم بخير من ذلكم للذين اتقوا عند ربهم جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وأزواج مطهرة ورضوان من الله